Mbokk yi, gannaaw bu nu santee sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam sayidina Muhammad, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di fàttali sunu bopp ñu gën a sàmmonte ak ndigali sunu boroom yi te di ko jooxe ni mënu ko sante. Rawati nag bu ab xew-xew bu ñu doon séentu jàllee. Bokk yi, bu ab xew-xew bu ñu doon séentu jàllee, kenn ku nekk day delluwaat ci ab liggéeyam. Waaye liggéey bi gën a wér, gën a wóor, mooy bi nu sunu boroom sant, ñu di ko joxe ci waxtoom, di sàmmonte ak charte ya. Ndax kat dunduk àdduna gu dal goo xam ne boroom am xelam dana dal ci ne bis bu ko Yàlla jëlee it ma nga doon góorgóorlu ca la ko Yàlla digal. Rawati nag dunduk ëllëg gi nga xam ne du jeex mukk, kenn mënu koo am ci lu dul ne jàkk foofii, muy gëm Yàlla gu dëgër goo xam ne lu ab xew-xew rëy rëy bu ñëwee ba jàllit na nit ñay delloo ci seenub liggéey, yow nga nafaraat lan laa jot a def ci xew-xew bi ci lu baax, loo xam ne riirum xew-xew ba yàqaluma ko, lu matti geesu la. Ndigal yooyu nag mi ngi tege ci gëm amul suñu borom gi. Loolu kenn du ko waxub jullit sax daanaka, waaye daa mat di fàttali, ndax léeg-léeg mbir xew ba jàll ñu ne leen dara la leen Yàlla toppatu, lépp baax na, Yàlla toppatu leen dara, lépp baax na, ginnaaw taxawee ngeen liggéey bi rek. Waaw, waaye nag nañ xam ne kiy digle ak ñun ñi muy digal ñu ñëpp ñoo bokk lenn ndigal li di ca tase, war caa tase. Te it li jaadu mooy ay ci leen ñu dem, waaye du dem leen maa ngi ñëw. Yàlla na nu Yàlla defal gëm Yàlla gu dëgër. Laaj na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama iman dëgg-dëgg mooy lan? Mu ne mooy al ixlaas rek, lépp looy def Yàlla tax, nga won ko Yàlla kese daal, donte nit ñi mën nañoo dem ba gis ko. Ñu ne ko yaqiin mi ñuy wax nag, mu ne loo nekk rek na nga ca dëggu. Ndigal Yàlla yi moom bu mu la tee bul ne ci dara bam teelaa def ndigalul Yàlla, ndax kat ku la tee def ndigalul Yàlla it def loola ndigalam, te ndigalam mën naa bañ a am yoolu ëllëg, mën naa am sax muy mbugalum ëllëg. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Jëf ju baax nag Yàlla na nu ko Yàlla jàppandalal, mooy ab yóbbal bi jaam bi di dunde fii ci àdduna, xelam di dal, su demee àllaaxira bar sax ba yowmal qiyaama di taxaw ñu di ko àtte, ca lay dund. Nit nag fi muy jëm, soriwaay ba ak jegewaay ba ñoo ca yam, war naa wutub yóbbal. Waaye rawati nag yóbbal boo xam ne fa nga ko jëm ak moom foofa moom du jeex. Moo tax suñu boroom ne képp koo xam ne ci yéen góor la walla jigéen, na xam ne jëfam ju baax mën na caa dajeeg natt bu nekk, mën na caa dajeeg lu nekk, waaye naka ko jaral, ndax ku ca sax teg ca tànkam dana dund fii ci àdduna dund gu teey, te bu ëllëgee bu ko Yàlla fayee ay moroomam daañu ko ñee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko ne nit ki lu mu yàgg-yàgg ci kaw suuf, bis dana ñëw ñu tàgge ko. Am na kilifa gu newoon Tuuba goo xam ne saa bu ñu ko nee diw bàyyi ko na fi, mu ne Yàlla nañ ko yàgg dégg. Waaye yàgg nga dégg lu mu yàgg-yàgg, bis tàgge nañ ko moom, ne nañ diw bàyyi ko na fi.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ne li tax jëf ju baax mata dëkke sa girug dund, su fi nit ki bàyyi ko bañ di ko yóbbu di ko denc, ñett dana ko gunge. Ñaar ña moom dañuy dellu si waat ci dëkk bi toog li tax seeni soxla, kenn des fa ak moom. Nit ki bi fi bàyyi ko bu ñu koy yóbbu, ñoñam, ay doomam, ay sëtam ak ñi ñu ko jural, mooy ahal ñi nga jur ak ñi ñu la jural, alalam topp ko, ca lañ koy waajale, jëfam topp ca.